Kon ñu dellusiwaat rek jëlaat place ñu wax ne rek monsieur le maire Mor Ka envoyé na fi délégation bu am solo ci njiital Birame Fall. Waa ànd liggéey dox jàmm ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Naka noonu waa dëkk bi yëpp, kilifa yaa ngi leen di sant, di leen ñaanal, di rafetlu taxawaay bi.
Dafa am benn xale bu réer, xale bu jigéen la, nangu woo wax nu mu tudd, waaye mu ngi sol benn jasneer bu weex te am ay per ci dënn bi. Mu ko sol bu kër Baay Maxtaar Saane, Maxtaar Diop. Benn xale bu réer mu ngi sol benn jasneer bu weex, xale bu jigéen la, ak ay per ci dënn bi. Xale bi nag nangu la wax. Mu ci nemmeeku xale bu góor bi ba fekk ko kër Baay Maxtaar Saane ci peggu tëli bi, ci peggu poste courant.
Yal na ko Yàlla fay. Defe naa kon mbokk yi, bi ñu dégloo partie bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko doon waxtaane, tomb bu njëkk bi mu di alqanaatu, di doylu. Noppi woon na ci ba dugg nag ci commencé di ñu waxal lan mooy tawaadu, mooy modestie. Doon wax ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, lan la Yonent bi wax ne mooy tawaadu ak lan mooy contraire bi, te mooy al kibr, mooy rëy. Mu wax leen jikko la ju ñu ŋàññi, doon ko doon ne ay ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañu koy bàyyi rek mu continuer, bu ko defee 10 à 15 minutes, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, gannaaw bi ñu jullee tamit ba noppi, ñoo ngi leen di ndokkeelaat, di leen ziyaarewaat, di ànd ak yéen ci thème bi nga xam ne moom lañu baaxoo at mu jot ñu di ko def ci ëttu borom jamono, ci bis bi juddu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Doon nañ leen jox ay exemple ci ñi nga xam ne dañoo soloon mbubb rëy ba loolu suñu borom jëflante ak ñoom. Ñu njëkkee ci Iblis mi nga xam ne suñu borom dafa ko wax ne ko kaay sujjóotal Aadama, mu ne ko loolu suñu borom du ma ko man, ndaxte kii nga ma digal ma sujjóotal ko xanaa man maa ko gën. Ki ci topp mooy ki nga xam ne mooy Firawna. Keroog jour bi mu solee mbubb rëy, keroog la ko suñu borom jëflante ak moom, mooy ba mu waxee ne ana rabbukumul a'laa, fa axadahu llaahu nakaala al-aaxirati wal uulaa. Keneen ki ci topp mooy Qaaruuna. Qaaruuna ku Yàlla dénkoon alal la. Xam ngeen ne yéen ñi jàng Alquran, suñu borom di nettali alal ju bari bi ko Yàlla dénkoon, ne wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u bil usbati ulil quwwa. Waaye moom tamit suñu borom la jëflante ak moom mooy fa xasafnaa wa bidaarihi al-arda fa maa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duunillaahi wa maa kaana minal muntasirin. Foofu la suñu borom mujjee moom, mooy Yàlla daf ko wan moom ci bopp, dafa téeral suuf mu wan ko, waaye wannaale këram ga, wannaale alalam bi yëpp. La tax mooy dafa am rëy boo xam ne moo nekkoon ci moom, te suñu borom ba mu tegee ci mujjanteelu xisa ba dafa wax ne tilka daarul aaxiratu naj'aluha lillazina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaadan wal aaqibatu lil muttaqiin. Keneen ki ci topp nga xam ne solo na même mbubb bi, suñu borom jëflante ko moom mooy Namrood. Namrood mooy buur boobu nga xam ne moom moo jamono woon ak yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ba ko Ibrahima présenté kan mooy Yàlla, ne ko man sama Yàlla ji day rey, day dekkal, mu ne ko man mii tamit damay rey, damay dekkal. Ak xisa ba la ci def na mu demee yëpp mooy alam tara allazi xaaja Ibrahima fi rabbihi, te la mu taxoon mooy an aataahu llaahu mulkan kese. Dafa am nguur, yaakaar ne pouvoir bi mu am, nguur gi mu am, def na ko mu Bopp bi mel ni luy toj, muy jël ay daal di ko dóor ci bopp ba mujj sax dañoo nekk ñu ne dafa mujj sax jël jaase xar bopp benn yoon ndax métti bu ëpp. Donte la sax am na ñoo xam ne loolu ñu ngi koy dugalaale si ñu tuddee israiliyaat, waaye israiliyaat yi su nekkee si buntu jàkk loolu kenn terewul ko. Dañuy jàng benn xadis bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan: ballighu anni walaw aayatan wa haddisu an bani israila wala haraja wa man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Kon ñooñu ay quelques exemple la ñoo xam ne Yàlla fi mu mujjee ñoom mooy dafa leen mujj alal, parce que dañoo sol mbubb moo xam ne moom su borom moom kese kese moo ko moom, te mooy mbubb bi nga xam ne moo di mbubb rëy. Suñu delloo ci saxaaba yi.
Ñu xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka la daan jëflante ak ñoom si modeste, mooy si wàccee boppam. Dañoo wax ne yonent bi de bu la joxaan loxo, daawul rocci ab loxoom lu dul yow mi nga xam ne yow la ko jox nga rocci ko. Te bu lay nuyu, da lay nuyu nuyu bu mat sëkk, da lay jox kanam gu leer naññi, ba pare da lay jox yitte. Loolu nag wuutee na ak jamono jii nga xam ne am na ñoo xam ne buñ lay nuyu da ngay gis cat baaraam lañ lay jox. Am na koo xam ne da lay nuyu ba pare téye téléphone am di manipuler, loolu jekkul, te wane ne man aw ma si yow benn yitte. Am koo xam ne man lay nuyu di yàkkamti di dem. Yonent bi da daan jël temps ki muy nuyu wante mu nuyu wanteeg moom ba noppi soo ko tàqalikoo ak moom. Bokk na si modeste yonent bi, gàtt yi mu yore woon moom yonent bi moo ko daan rattal boppam. Yéen ñëpp jàng ngeen ne yonent bi ab sàmm la woon. Jamono jii ana ban kilifa, ana kan mooy ku am ndomba tànk, ana kan ban sëriñ moom ngay gis mu topp ay gàtt ne daf leen di sàmm? Te pourtant sàmm ab métier la comme yeneen métier yëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam commerçant la woon, da doon jaay. Te jamono jii képp koo xam ne am na ndomba tànk yu mu am rek, day yaakaar ne loolu da koy jombale boppam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku modeste la woon, da doon jaayal boppam, en même temps moo doon rattal boppam ay gàttam, te moom moo ko doon sàmmal boppam. Ñu joxe benn exemple. Jibril dafa mos a toog moom ak yonent bi benn bis, ñu seen benn malaaka buy jógee ci kaw asamaan di wàcc. Jibril ne ko: yonent bi, malaaka male di ñëw, ba ko Yàlla bindee ba tey mosul wàcc ci kaw suuf. Malaaka mi di wàcc ba agsi ci yonent bi ne ko: sama borom moo ma yebal ci yow, nee na nga tànn diggante ñaar yi, ndax da ngay nekk ab yonent boo xam ne jaam ngay doon, wala ab yonent boo xam ne buur ngay doon, comme yonent Yàlla Suleymaan ni mu nekk woon yonent ba noppi boole ko nekk buur. Yonent bi ne ko: man tànn naa nekk ab yonent boo xam ne ab jaam lay doon. Moo tax ba mu tànnee nekk yonent boo xam ne ab jaam la, suñ borom fépp fu muy tuddee yonent bi ci barab bu am solo rek, baatu Abdu boobu te mooy baatu jaam boobu moom lay utiliser. Wa innahu lamma qaama Abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libadan. Gis nga si côté julli, ba ñu demee ba yonent bi di jógee ko si Makkatal Mukarrama di dem Baytul Maqdis di Isra, suñ borom lan la jëfandikoo ak moom? Mooy subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Keroog suur bi ko suñ borom di invité muy dem sa kaw asamaan, ba mu demee ba àgg si péewu suñ borom yi, suñ borom baatu Abdu la utilisé, te mooy baatu jaam, te moo di fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Si alquran tamit, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u suhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu, ba aaya ja jeex. Kon da ngay gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu suwaasiire nekk ab jaamu Yàlla, si la ko suñu borom yëkkati ba noppi, tur woowu nga xam ne mooy turu Abdu, mooy turu jaam boobu, fépp fu ko suñu borom di tudd si tudd boo xam ne bu am solo la, baat boobu lay utiliser. Te pourtant ba mu demee ba si kaw asamaan, suñu borom mënoon na koo wax ne fa awxaa ila Muhammadin, mënoon na ko wax, mënoon naa wax fa awxaa ila Ahmada, fa awxaa ila ay xada, wala kenn si ay turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais fa awxaa ila abdihi. Waaye nag ngeen bàyyi xel tamit, Yàlla baat yi muy utiliser yépp, jaam bi da koy delloowaat si boppam moom Yàlla. Moo xam fi mu waxee subhaanallazi asra bi abdihi, yii damir boobu Yàllaa ko moom. Fa awxaa ila abdihi, Yàllaa ko moom.
Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, naa boobu Yàlla moo ko moom. Wa innahu lamma qaama Abdu, Abdullahi, laahi Yàllaa ko moom. Kon kenn warul nekk jaamu nit, waaye ku nekk dafa war a nekk jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Kon choisir bi mu choisiroon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk jaam, si la ko suñu borom subhanahu wa taala daal di koy yëkkati ba sa kaw. Kon loolu itam lu am solo la. Suñu comparé ñi ma leen tudd léegi, nga xam ne dañoo soloon mbubu rëy, ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu wàccee boppam, ñaari niveau yi wuute nañ trop. Te li suñ borom joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaju koo jox ñii. Te ngeen déglu bu baax, yonent bi keroog ba mu toogee si diggante ay saxaabaam, ñoom ñëpp ku nekk di ko xoolee bëtu àddina bi yëpp yaa fi ëpp doole, àddina bi yaa fi gën, àddina bi yaa fi man. Lan la leen wax? Daf leen wax ne leen: lan yun jiya, lan yun jiya ahadan minkum amaluhu. Amul kenn si yéen koo xam ne julli yi muy def ak koor yi muy def ak joxe azaka yi muy def ak jaamu Yàlla yi muy def mën na ko dugal aljanna. Saxaaba yi ne ko: wala anta ya rasulallah, est-ce que yow wax ji nga wax yaa ngi si biir? Yonent bi ne leen: wala ana illa an yataxammadani allahu bi fadlin wa rahmatin. Lu dul Yàlla dimbale ma, su ma Yàlla dimbale wul muur ma malaanu ngëneelam ak malaanu yërmandeem, man du ma mën a dugg aljanna. Kon nag rawatina yéen. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku wàccee woon boppam la. Dañuy nettali ñu ne dafa am benn waay boo xam ne dafa mos a ñëw si yonent bi di ko dégg, ñëw seet si ko. Ba mu ñëwee nag, yaakaar na yonent bi buur la comme yeneen buur yi, mu commencé di lox. Yonent bi ne ko: hawwin, hawwin, fa ana lastu bi malikin, innama ana ibnu imraatin min qurayshin taakulu alqadida. Mu ne ko: man bu yeboo nga def ndànk, bu yeboo nga dal, jarut ngay lox, jarut ngay def dara. Man benn nit laa boo xam ne sama yaay mi ngi dëkk fii su Quraysin, nekkoon fi doon lekk ay der yoo xam ne dañ koo seel. Gis nga, pour wax la ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku modeste la woon, ku wàccee woon boppam la. Nit boo nekkee ak ay nit, nga nekk seen kilifa, nekk seen njiit, soo bëggee ànd ak ñoom si ànd bu normal, da ngay wàccee sa niveau ba tolloo ak ñoom. Waaye su fekkee da ngaa bokk ak ay nit, Yàlla jox la benn cër, moo xam cër bi xam-xam la, moo xam cër bi daraja la, moo xam cër bi alal la, cër bu mën a doon, nga bëgg koo wan sa mbokk yi ne leen dayo bi laa mel, teg leen ma fii rek. Soo ko defee rek da ngay diis ak ñoom. Te nit ku diis, ni ko suñ borom sibee attañul ko, noonu la ko nit ñi sibee attañul ko. Moo tax da ngay oyof, nit ñi mën a ànd ak yow, mën laa jege. Waaye boo diisee, nit ñi dañ la fay bàyyi. Da ngay dem ba si kanam sax nga am ay noonu yoo xam ne yow yaa ko carrière sa bopp te doo ko yëg. Ngay defee ne nit ñi dañ laa bañ, te fekk kenn bañul la, parce que dañ laa attanul, yow da ngaa diis. Moo tax Yàlla waxoon Iblis ne ko: famaa yakunu laka an tatakabbara fiha, fii baa yi fi nekk si aljana attanuñ ko diis, te yow da ngaa diis. Kon nag bu yeboo nga jéem a génn, abal ma fii. Benn exemple lay tëjee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ànd ak mbooloo ci saxaaba yi, ñu nekk ci am tukki. Ba ñu demee ba ci àll ba, am benn gàtt. Yonent bi ne gàtt bi nañ ko rendi, daal di koy defar jëfandikoo ko. Am ku ne man maa àppoo rendi gàtt bi, am ku ne man maa àppoo fees ko, am ku ne man maa àppoo togg ko. Yonent bi ne bàyyi leen ma dem indil leen matt niñ ko toggee, maanaam bàyyi leen ma dem taxani daal, taxani. Gaa yi ne ko déedéet, loolu xalaatuñ ko, bàyyil ñu dem taxani, yow kay yow toogal ba mu ñor rek, ñu jox la, toogal ba mu ñor rek, yow moom lekk rek nga si am. Yonent bi leen sama téeméeri xel daju ko, parce que laa uridu an akuna insanan mutamayyizan, bëgguma nekk nit koo xam ne fu ma toog rek maanaam nit ñëpp dañuy xam ne kii mooy kilifa gi. Loolu bu ngeen xoolee jamono ji, boo koy ànd ak ay nit, da ngay dem ba nit ñooñu dañ lay mujj jéppi daal. Am na koo xam ne jotaay lu mu bari bari ak jotaay ba lu mu répété wu répété wu, du mos a teg ataaya. Toujours dañuy teg ataaya di ko xëy leen muy naan rek, moom daal nay naan ataaya rek. Loolu nag nit du ko ànd ak nit. Nit boo ànd ak ay nit, la ñuy def yow tamit da nga koy def. Waaye bu fekkee da nga leen bàyyi ñoom ñuy def rek, yow nga toog teg say loxo, bu yàggee ñoom dañ lay jëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag doxalee wutoon noonu digganteem ak ay saxaabaam. Su ngeen xoolee digganteem ak ay njabootam, digganteem ak ay soxnaam yépp, daf see wane woon li nga xam ne moom moo di modeste, te mooy wàccee boppam. Fi may tëjee, dafa am benn texte bu am solo boo xam ne bu gàtt la rek. Ki ko bind mooy Cheikh Mouhamadou Bachir Ibnu Serigne Touba radiallahu taala anhu. Mi ngi ko bind si borom jaamal. Léegi ku wax modeste di nga wax borom jaamal, ku wax doylu di nga wax borom jaamal, ku wax xam-xam tamit di nga wax borom jaamal, ku wax jikko ju rafet di nga wax borom jaamal.
Te texte bi dafa làmboo ak yii ak yeneen ak yeneen. Texte boobu ngeen baal ma, ma xaw koo liir tekki ko rek, bu ko defee ngeen ñu daldi ñaanalante. Texte bi Sëriñ Mouhamadou Basir Ibnu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, bu ngeen demee si téere boobu ñuy tuddee Minanul Baqil Xadim, moom moo ko bindal boppam. Di ngeen fa fekk texte bii da doon tudd nit ñi nga xam ne dañoo doon seede ay seede yu rafet si Sëriñ Touba. Mu ne nit ñooñu bokk na si ku ñu tuddee Alaaji Abdoulaye Cissé borom jaamal. Texte baa ngi nii. Mu ne wa minhum, wa minhum, bokk na si ñi doon seede si Sëriñ Touba seede bu rafet, alxaaju annabilu zul axlaaqi zakiyati wa siratu sunniyatu aalimu saalum wa alaamatuha assiqatu aladlu alazimu fi qulubi l ummati cheikhul ulamai wa man taxarraja alayhi ajillaau fi qutrihi Abdullahi Cissé min arkaani tijaniyati wa ru'asaiha ataytuhu miraran fi jaamal wa akramani gayata al ikrami wa bajjalani wa huwa radiyallahu anhu mutawaadiun sunniyun la yuhibbu bidaata wala yarda al ubuhat wala tujibuhu al mazahiru innama hammuhu alxaqa wal xujjata al baydaa. Mu ne bokk na si ñi seede si Serigne Touba seede bu rafet ku ñuy tuddee alxaaju. Kon borom jaamal demoon na màkk. Annabiil, ku noobul, noobul jikko la boo xam ne contraire mooy baadoola. Baadoola mooy nit koo xam ne teraanga joo ko defal mu defe ne da koy yeeyoo, ba pare suy jëflante yow day jafe ne yow toujours yaa ko war a jëriñ waaye mënul laa jëriñ. Mu ne borom jaamal annabil, nit ku noobul la. Zul axlaaqi zakiya, ay jikko yu tedd yu sell yu baax la ko Yàlla dénkoon. Wa siiratu sunniya, waaye doxalinu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la doon doxalee moom borom jaamal radiallahu taala anhu. Mu ne aalimu Saalum, suñu demee Saalum mooy borom xam-xam ba, mooy borom xam-xamu Saalum ba. Waaye wa allaamatuha mooy xamaakoon jë, mooy ki nga xam ne dafa xam xam-xam bu baree baree bare. Asiqatu, nit ku wóor la, al adlu, ku màndu la, al azimu fi qulubil umma, waaye ku nit ñi sopp la, ku nit ñi bari bëgg bëgg la. Dañuy nekk li ñu ne borom jaama radiallahu taala anhu, borom ay taalibam dañ ko bëggoon bëgg boo xam ne sax ëpp na. Bokk na si li taxoon ñu bëgg ko mooy taalibe bu mu si daan woo turam la lay wooyee, ba noppi ku si nekk da koo fonkoon, jox ko cër, jox ko gëdd. Moo tax ay ndongaam ñëpp dañ koo bëggoon moom borom jaamal. Daa di ne moom Sëñ Basir de, mu ne cheikhul ulama mooy sëriñu borom xam-xam yi, maanaam borom jaamal mooy sëriñu borom xam-xam yi, noonu la ko waxee. Wa man taxarraja alayhi ajillaau fi xutrihi, mooy ki nga xam ne goxam ba te mooy Saalum, ñu baree bari génnee nañ fa si daaraam jooju te mooy daaray borom jaamal ji. Soo nga tudd turam ne mooy Abdullahi Cissé, tudd na fukki melokaan ak benn ba pare soog a tudd turam. Daa di si teg ne min arkaani tijaaniya, tariqa tijaaniya bu fekkoon ne benn tabax la bu ñu yëkkati, ponk yu ko téye, borom jaamal benn ponk la si ponk yooyu nga xam ne ñoo téye tariqa bi di tariqa tijaaniya. Daa di wax ne waru osa ay sax waru osa iha bokk na si njiitu tariqa Seexna Seex radiallahu taala anhu moom borom jaamal. Daa di wax ne ataytuhu miraaran fi jaamal, dem naa seeti ko ay yoon jaamal moom Alaaji Abdoulaye Cissé, wa akramani gaayatal ikram, mu teral ma bu baax a baax, wa bajjalani, mu màggal ma, wa huwa radiallahu anhu. Li ma bëgg a soxla ñaari baat yi ñu bàyyi si xel ba ñett yi. Ñu mu ne moom mutawaadi, ku wàccee boppam la, borom jaamal ku suufeeloon, ku wàccee woon boppam la, mooy thème bii ñuy waxtaanee. Ba pare sunni yun, nitu sunna la. Moo tax jamono ji bu ngeen di seetaan ñi nga xam ne dañuy woote ne ñoom daal ñooy ahlu sunna, am ñeneen ñoo xam ne ñooy ahlu bidaa. Loolu boo koy seetaan dëkk jaamal wala fu mel ni dëkk jaamal, sa xol bi day bëgg a dagg. Maanaam yow am na ku ñëw ne day foqandi loo moom ne moom moo ko moom, ba pare ne lee bokkoo si. Te képp kuy wax nitu sunna si borom jaamal ngay tàmbalee ba noppi si ngay yem. Mag ñëpp buñ ko tuddaan baatu sunni yi lañ si daan teg, parce que daf doon pratiquer sunna ba nga xam ne dafa mujj nekk melokaan boo xam ne melokaanam la. Boole ñu bind si moom ak ñi lay nettali ni ñi lay wax yépp dañuy wax ne borom jaamal nitu sunna la. Ba pare moo si teg de moom sëñ Basir de mu ne laa yuhibbul bidaa, ku bañul bidaa muy noonu. Dëkk bi yéen a ngi fàttali ko ne ñu ngi ko sanc bisu talaata, 3 fan si weeru safar. Li ko ko taxoon a def mooy booba Saalum dañ doon bañ weeru diggi, daawuñ si tàmbali dara. 3 fan tamit dañ ko daan bañ, ba noppi tamit dañ daan bañ itam li nga xam ne moom moo di bisu talaata.
Bisu talaata. Mu dajale ñett yépp sanc si dëkk bi di Jaamal. Moo tax sëñ Basiir Mbàkke su waxee ne laa yuhibbul bidaa, wax la joo xam ne jenn wax gënu koo nekk dëgg. Wala yarda al ubbuhaat, ay caaxaan, ay fo, borom Jaamal waxu si woon dara. Moo tax ba léegi nii dëkk bi ay lu mel ni ay ndagaak ay nangam ak sabar ak yooyu noonu, daanaka moom suñu borom musalaale na si dëkk bi ba amagul, parce que borom dëkk bi bugg ko woon. Dañuy jàng suñu papa sëñ Ahmed muy wax ne borom Jaamal Yàlla dimbale na ko ba lépp lu mu bañoon si dëkk bi ba léegi mi ngi continuer. Daa di ne wala tu'jibuhu al mazahir, borom Jaamal ay yëfu àddina yi, ay oto, ay 4x4, ay kër, ay yooyu, maanaam yitteelu doon borom Jaamal, bugul ko woon. Lan moo ko yitteeloon? Innama hammuhu al haqq wal hujjatal bayda. Li ko yitteeloon rek mooy dëgg ak yoon woo xam ne yoonu leer naññi la. Lii li taxoon ma bëgg koo indi ñaari mbir la ba ñett. Benn bi, wane ne borom Jaamal ku wàccee woon boppam la, ki ko ko seedeel ku dund ak moom la, bokk ak moom jamono. Borom Jaamal nitu sunna la, parce que dafa am ñu ñuy tànqal si ay réseaux sociaux ak feneen ak feneen di ñu wax ne ñoom ñooy ay nitu sunna, te ñoom barki de moo njaay lañ fi ñëw ñu ne ñoom ñooy nitu sunna yi, ba noppi ñeneen ñi ñoom ñooy nitu bidaa. Ba pare sax bi ñu kalaasee ne yéen su ngeen, maanaam yéen bu ngeen faatoo safara ngeen jëm, ñun bu ñu faatoo ñun aljana lañ jëm. Te dellu leen si hadis Yonent bi mu waxoon saxaaba yi na leen: lan yunjiya, lan yunjiya ahadan minkum amaluhu. Amul kenn si yéen boo xam ne jëfam mën na koo muccal ba du dugg safara. Saxaaba yi ne ko ba si yow? Mu ne leen ba si man. Kon képp ku taxaw di woote ne yow yaay nitu sunna, yaay nit ku baax, boo faatoo aljana nga jëm, keneen ke safara la jëm, yaa ngi joxe atte boo xam ne verdict boo xam ne suñ borom moo ko war a joxe te waxagul si dara, prononcé gul si loolu. Kon borom Jaamal nit ku wàccee boppam la woon, nitu sunna la woon, nit ku doylu la woon. Loolu nag message bi nga xam ne moom lañ si jàllale ñun ñii moo di ne bu yeboo ñun ñëpp ñu ànd tamit li ñu suñ borom jot a jox ñu doyloo loolu, te xam ne àddina bi lépp lu Yàlla rëdd ne di nga si jot, di nga si jot bala nga fay jógee ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na si benn hadis ne: yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, waxul yéen jullit yi de, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa ajmilu fi talab, su ngeen di sàkku, sàkku te ba fexe leen ba rafetal ko. Daa di ne amul benn bakkan boo xam ne dina fi jógee ko lu dul nga xam ne li Yàlla rëdd si moom ne dina si jot yëpp, dina si jot. Kon ñu ngi encouragé suñuy mbokk ndaw ñi nga xam ne dëkk bi dëgër na, dëkk bi métti na, dëkk bi wax dëgg Yàlla xaw naa doy waar lool, ba mu jaral leen ñuy sóobu si mbir moo xam ne maanaam ñàkk si seen bakkan sax moo gën a jege am si seen bakkan, te mooy dugg si ay gaal. Na leen nañu jéem a bàyyiwaale méthode boobu ba Yàlla defal ñu li nga xam ne mooy li gën si ñun, te ñu doyloo li ñu Yàlla jot a jox, xam ne amul kenn koo xam ne dina fi jógee koo lu dul nga xam ne li Yàlla rëdd si yow di nga si jot. Ba sa topp, xale yi jàpp ay nit di toj seeni palaas, di leen agressé ay digg bëccëg, ay midi, di toj ay palaas, ñii ñu leen di def dugg si banque di génn ñuy jël seeni xaalis comme ni ngeen ko déggee fan yi. Yooyu nañ ko bàyyi, parce que yow li ngay jël si kooku, par exemple boo demee récupérer si moom 3 millions ba 4 millions, yéen benn groupe ngeen di doon, su ngeen demee séddoo ko, ku nekk benn 50 000 lay am wala 25 000, après ngeen lekk ko si benn guddi, ngeen yàqal ko alal ji ba pare yéen jëriñu woo leen si. Loolu nañ ko bàyyi, te ku nekk jéem a dem fàggu, te xam ne yow li nga fàggul sa bopp, ñaqal ko sa bopp, moom ngay ëpp loo jariñoo. Li si ëpp si alal jooju, soo ko lekkee da lay indil ay jafe-jafe, ay problème. Alal ju lewut day indil boppam borom ay problème. Loo am lu mu tuuti tuuti, bu dee ni nga ko fàggoo lew na, dagan na, su boobaa Yàlla dana si defal teraanga, li nga si bëgg yëpp am yëpp nga am ko si. Waaye mosuma gis kuy dem di sàcc, di agressé nit ñi, di am loo xam ne nit ñi amuñu ko. Bu ko defee loolu, xale yi nañu bàyyi xel si loolu. Ñetti mbir si nekk. Yàqal nga kooku, yow mi ko yàqal jariñoo ba pare, yaa ngi def loo xam ne diine bu ëllëgee suñ borom mën na la see teg ay daan yoo xam ne daan yu méttee métti la. Kon xam naa thème bi niñ ko bëggoon a waxee sax, mënuñu ko koo waxee. Li tax mënuñu ko koo waxee mooy ni temps bi demee, parce que mbir boo koy def dafay laaj temps, en même temps day laaj espace. Léegi bu espace amee te temps amul, mënoo dem. Bu temps amee te espace amul tamit, mënoo dem. Kon dañoo ñàkk temps boo xam ne si la ñu traité, bëgg a traité thème bi ni ñu ko war a traité. Kon xam naa ñu ngi jégalu mbokk yépp, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi teew, di jàllale, di jàllale, di jàllale information yi, di ko wan àddina bi yépp, ñu koy gis fu nekk.
Defe naa Jaamal TV mi ngi fi ak fan L Daaray Planète L, ah voilà, ma bu maam Jibel, ñoo ngi leen di waaw Baye Jibel, ah ak waa Dars bi ñu ngi fi di ko jàllale, waa rajo Mbirkilaan, waa rajo Kaolack, RTS bu Kaolack, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye di jaajëfal tamit ànd liggéeyal borom jaamal. Wax dëgg Yàlla, gannaaw Yàlla, conférence bii nii suñ koy def fii, ñoom ñoo dem ba si sëriñ bi